عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fii ci dëkk bu sell di Madina Touré, di dëkkub jàmbaar, dëkkub nitu Yàlla Serigne Mor Fati Touré, nekkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye Serigne Touba Xaadimu Rasul jël ko jox ko maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm. Serigne Mor Fati Touré nag nekk jarbaat ci Serigne Touba, ndax soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom mooy waajuru maam Cheikh Anta, moom moo jur waajuram. Kon moom maam Cheikh Anta ñaam jarbaatu maam Cheikh Anta la. Kon ku ñëpp xam la, mu nekkoon jàmbaar lool. Dëkk bi nag dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne dëkkub alxuraan la, dëkkub diine la. Dana leer ci kanam, ndax kër goo dugg ci kër kilifa yi yëpp am na daara, te daara ji ay xale yu lim yu takku ñoom ñoo fay nekk, ñoo xam ne yu mokkal alxuraan la, waaye géeju lool ci xam-xam. Di siyaar baax ab xalifaam Serigne Bara Touré, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak xalifab Serigne Cheikh Touré, Serigne As Touré. Bu leen ñaanalee rek ñaanal nañ njabootuk Serigne Mor Fati Touré gi yëpp. Kon mbokk yi daal ñu xam ne fii ñu nekk tey ànd ak waa site DSTV moom mooy Madina Touré, di dëkkub Serigne Mor Fati Touré, di jàmbaar islam waaye di jàmbaar ci yoonu murit. Nga xam ne képp ko xam Serigne Touba radiyallahu anhu, képp ko xam maam Cheikh Anta rek da nga xam Serigne Mor Fati Touré. Jàmbaar la woon lool, di koo ko xam ne Serigne Touba doy la woon na ko ba bokk na sax si li wane ne Serigne Touba doy la woon na ko, mooy am na bis Serigne Touba radiyallahu anhu taxaw ba ni kàbbar bay julli, mu ne ko Mor Fati doxal, Serigne Mor Fati Touré daal di jiite Serigne Touba ak julli. Kon loolu rek doy na ndam. Kon incha allah si kanam tuuti li ma leen wax lépp dana leer, mooy bu ñu duggee si kër kilifa yi da ngeen xam kan mooy Serigne Mor Fati Touré si ak jàmbaaram, waaye tamit njaboot gi mu fi bàyyi jàmbaar googu mu nekkoon continuer gi ñu ko continuer di ko def si jaamu Yàlla ak ragal bi. Dëkk bii nag dëkk bu sell boo xam ne lépp loo xam ne dañ koy aaye Touba rek dëkk bii dañ ko fi aaye. Kon dëkk bi dëkkub Alxuraan la, dëkkub jaamu Yàlla la, te yaakaar naa noonu la ko borom sance woon, noonu la ko borom doon doxee. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi fii si Madina Touré, ñu ngi fii si ëttub Serigne Cheikh Khoudia moom Serigne Mor Fati Touré, ab xalifaam di Serigne Mor Touré. Di siyaar bu baax Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo toog di moom Serigne Am Darou Salaam. Kon jël kàddu gi jox ko Serigne Mor Touré, xalifab Serigne Cheikh Khoudia, mu sànn si ay kàddu rek si Serigne Mor Fati ak bis bi. Bismillah Serigne Mor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu suñ kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Sidi moom Serigne Amidou Mbacke ak rakkam yi nga xam ne ñoom la àndal, di leen seet bu baax, di leen jaajëfal yi nga xam ne yéen a yor wàllu communication bi, seen liggéey rafet na lool. Di wax ne bis bi moom daanaka bisub ñëpp la, bisub cant la ak ñaan. Bis bi ñuy defal Sëriñ Mor Fati ak njabootam bisub cant la ak ñaan, moom la ko sëñ bi moom lañ koy def itam luñ mën itam ci bis bi, ci wàllu bernde ak jàng alxuraan, jàng xasida, loolu moom la bis bi laaj. Ñoo ngi ciy def suñ kem kàttan, di ñaan Yàlla lépp lu nga xam ne def nañ ko ci suñ borom nangu ko. Ñi nga xam ne ñoo ñëw ngir Yàlla ak Serigne Mor Fati, suñ borom nangu seen jëf te nangu seen liggéey te gën a ful seeni jëf, gën a yokk seen wér ci day Serigne Touba. Yéen seen taxawaay rafet na lool. Comme dañoo nekk ci ay xat-xat nag, wax ji du mën a gudd, waaye sant moom mënut a weesu cant, te bis bi bisub cant la ak ñaan. Kon liñ fi ñaan yëpp yàlla na ko Yàlla nangu ci day Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Mor Dia, ñu ngi lay nuyu bu baax, yaa ngi ñi nga àndal. Gis nañ liggéey barki dem ba léegi, yaa ngi fi, yaa ngi taxaw conférence bi, bi ngeen noppee itam yaa ngi dugg ci kër yi di def siyaar yi. Loolu itam ñoo ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax, dina ñaan suñu borom taxaw la te sàmm la. Yow wax dëgg Yàlla kër gi du ci yëngu rek, ci ñi koy yëngal ca nga bokk. Kon yow itam Yàlla na suñu borom sàmm Te taxawu la ba sa yéene ak sa jëf yëpp mën a mat ci biir kër gi ci day Serigne Touba. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ba tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Touré, nekkoon xalifab Serigne Mor Faty Touré, yal na Yàlla yokk ay leeram tas ci barkeem. Di ñaanal ab xalifaam Serigne As Touré nga xam ne këram leen génn léegi, moom tam suñu borom yàggal ko fi ak njabootuk borom Madina gépp, njabootuk Serigne Cheikh Touré gépp. Ñu ngi fii nag ci soxna Ummi Mbàkke bintu Cheikh Mouhamad Al Fadal, di ku nu xam si fii si Madina Touré, waaye di ku nu xam si Touba, waaye tamit di ku nu xam lool si yoonu murit, si ay jëfam akuk baaxam akuk lewetam ak fi mu teg tànkam, nga xam ne waajurum wa di Cheikh Mouhamad Al Fadal loolu rek la bëggoon. Kon Mbàkke Balla ñoo ngi lay ziar baax, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ko wér, barkeb Serigne Touba. Kon ñu tax sa barke rek, sa barke bu waajur, nga ñaanal mboolem bu baax, wax tamit bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Mor Faty. Serigne Mor Faty nan la nekk woon, waaye Serigne Cheikh Touré tamit nan la nekk woon. Su ko defee ñun ñi nga xam ne ay taalibeem lan gën see mën a jàng baax ngir gën a aju si yoon woowu. Bismillah soxna si Mbàkke Balla.
Jërëjëf mbokk yi, mbokk yi ni jàkkaar lool, mbokk yi ni seetaan, waaye mbokk yi ni déglu. Sëriñ bi jërëjëf, da ngaa ñëw Madina, ñëw ko sëñ Cheikh Touré, waaye juumoo waaye jaawaloo koo fi fekk soxna Oumy Mbacké bindu Soxna Fadal, ki bokk ak baayam ñaari yoon, bokk ak baayam, baayam di baayam, waaye bokk ak baayam menn maam. Boo ko toppee ba kër si mujjee càlla la ko gudd na lool, dama ko tënk, day bokk ak baayam sëñ Fallu, bokk ak maam Xaadim Rasul. Li jëm joo xam nag kóllëre ko ñor, ma yàgg koo xam lool, teel koo xam lool. Jàpp naa su ma jumul atum 1987 86 ca Ndakaaru, jak saaw kër Ablaye Seck, teere bën bën tabla Xaadim kate ba ndax njaago baar ca jàmm gën fa la nekkan. Liggéey góor Yàlla yi bara bari. Ablaye Seck mii jàng xasida yi tey ginnaaw Yàlla Alaaji Xaadim Gueye fu nu yegg ñoom jiri baaw, ñoom Baye Murid Mbay fal, ñoom Fallu Samb, Yàlla Yàlla yokk leeram, Omar Kambalay sa, ñoom ñëpp ay loxoom ci leen xeppee. Kon jëmm ji kóllëre moo ko bàyyi ci bi mu nekk tey di Madina. Baayam yëkkati ko cas dénk ko mbokkam ma jàmbaar ja Sëriñ Cheikh Touré, mu xëy ci waar wi di ci gontu di ci liggéey ba làq ngërëmu Sëriñ Cheikh, làq ngërëmu baayam. Kon kooku lay bàyyee kaddu gi soxna mi Galax Mbàkke moom Alaaji Fallu moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, kaddu gaa ngi ni Mbàkke.
Man dama mënta wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa rajo yi maa ngi leen nuyu di leen sant, di leen ñaan rajo TV DSTV, maa ngi ñaan fan bu gudd ànd ak wér, di ñaan fan bu dégg télé dégg leen fa. Bis bi nag day bis boo xam ne nii sëñ Cheikh Touré moo ko doon defal baayam, 15 fan la ko daa def ca weer wi. Sëñ Saliou moo ko toxal leen ko 22 fan yi nga xam képp sëñ Touba yeewee woon. Ndax am naa sëñ Touba njaareem 15 at yoo xam ne ñu bokk néeg bokk lépp. Ba ko sëñ Touba yeewee nag naka Yàlla gërëm na yonent bi gërëm na sëñ Touba gërëm na man tam ma gërëm leen. Bis boobu mooy bisu tey bi ñu ko jàng at mu jot. Sëñ Cheikh Touré bi fa bàyyi ko, sëñ Ba Touré koy doxal, ndax moo xam sëñ Mor Fati mooy itam di ko doxal. Nag ci ndigal sëñ Fallu, sëñ Fallu indi woon ci ndigalam, ndigalam nag moo fi bàyyi ba nag, ndigal sëñ Fallu la moo fi bàyyi ba nag. Am nañu kër fu ne, am na ko Tuuba, am na ko fu ne, waaye nag fii mooy kër, mooy ko ndigal li, mooy kër ndigal li. Bon nag màggal gi moom dañ ko teg ci kaw siraatal mustaqiim rek, du fo du puukare. Suñu xëyee daal wàcc ay kaamil, jàng Alxuraan, te bu maanaam bu weeru teroo lañuy tàmbali. Ndax ba sëñ Touba demee Touba ak léegi sëñ Modou Fati mosu ko manqué. Lu mu taw taw, lu mu naaj naaj, bala ngaa def dara ba nga añ da ngaa wàcc kaamil ba noppi soog a def looy def. Mu ne ko def sëñ Touba addiya. Boobaa léegi tamit fi nekk ñëpp ñi ngi ci sax, mooy sama waa kër ñëpp rek ak ñëpp ak ñëpp. War na ñuy ñaan ci barke bi Cheikh Amadou Fadal, saa borom yokkee ma yëg ko, barkale leen, defal leen lu wér ak wér ak wérle. Man daal bëgg na maa wax, man damaa mënut a wax.
Jërëjëf.
Maam, Loo ñu mën a andil si dëkk bi ba nga xam ne dañ koy yóbbaale ngir jariñu si, ngir jàmbaar ak sa maam jooju Cheikh Mor Faty Touré ak digganteem ak Sëñ Touba?
Jërëjëf. Dëkk bi dëkkub lislaam la. Sëñ Mor Faty yaay mooy taawu Maam Mor Anta Sali, bokk sëñ Gaawa ndey baay, bokk sëñ Tuubaa baay. Loolu moo fi indi. Sëñ Cheikh Touré fi nekkoon tam moo sëñ Abdou Khadre ñoo bokk meen maam. Sëñ Abdou Khadre nijaay mooy nijaay meenam. Loolu tam moo fi indi ak mbokk na fi indi. Sama mag nag fi njëkkoon nekk soxna Abim sëñ Fallu fi njëkkoon na nekk jox sëñ Mor Faty. Ginnaaw ba bu jógee la fi sëñ Fallu indi. Loolee nag moo fi bàyyi. Ah, te itam ñu ngi ñaan ci barke sëñ Touba, ndax sëñ Astou ñu fi ne ak sëñ Ba Touré ñu fi ne, li seen i baay doxal la ñuy doxal. Dëkk moom amul tux, amul naan, naka jekk amu ko. Borom fi nekk itam da ko daan tere ba mu nekk itam amul carte, amul dara. Den nañ ñu bari ñoo xam ne Yàlla dogal nañ ko dogal ba loolu neex lañu def, waaye fii moom dëkkub lislaam la, lislaam rekk fi ne. Ay daara yi daara fi ne, dëkk bu ne kër goo dugg daara la, kër goo dugg daara la, kër goo dugg daara la, ay daara rek fi ne. Borom sax mosu fa nangoo français, mosu ko fa nangu. Léegi la xew ba nga xam ne moom kenn mësu ko te waaye moom borom nangu français. Alxuraan xam-xam moo fi ne ak daara. Ñi fi génn itam bari nañ ren gi, donc ñi fi génne ci ñu mokkal bindi kaamil ëpp na 40. Ba dëkk bépp dañ jàngale. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ baax na ko sedd guy. Dama amut a wax nag moo tax.
Jërëjëf waa site bi, jërëjëf murid yi. Kon mu doonoon kàddu yi soxna Oumy moom Cheikh Mouhamadal Fadal. Kàddu yi nag ku ko dégg xam ne kàddu yi pas-pas la, kàddu yi pëseef la, kàddu yi gëm Serigne Touba la, kàddu yi dëggal la, jubal la, leeral la. Jàmbaar ja Sidi Ibrahima Fall da daan wax ne ku ma raw Serigne Touba ñett la rawee: dëggal, jubal, leeral. Te ñett yooyu ma ngi si soxna Oumy Cheikh Mouhamadal Fadal. Waaye dëkk bii nii, dëkk bii dëkkub doomi soxna, buñ koy wax rek boo ñëwee Madina xam ne dëkkub doomi soxna la. Kër goo fi dugg taal jàngo yaa ngay tàkk, alxuraan jaa ngay bir, xasida yaa ngay bir, amul tux, amul naan, amul lépp lu ñuy aaye, lu lislaam di aaye rek ñu koy aaye Touba rek aaye nañ ko Madina depuis boobaak léegi. Ku fi dugg nag xam ne moom Madina Madina la. Waaye nag liñ si mën a andi rek, sëriñ bi Sëriñ Mor Faty Touré mas naa jiite Sëriñ Touba ak julli, pas-pas ak pëseef ak bëgg ak gëm Sëriñ Touba ak wóolu Sëriñ Touba munta weesu loolu, ndam munta weesu loolu. Kon yàlla ñu yàlla defal jàmm. Waa site bi yàlla na doon ay télé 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 si barkeb Cheikh Mamadou Fadal, barkeb soxna Oumy Fadilu, barkeb xasida yi, barkeb bis bi, barkeb dëkk bi.
Góor mat na góor saa waa ji Baye Fall jàmbaar nga de. Ah, Baye Fall ma ñàkk ci yoon bi. Sëñ Fall Bayam daa bëgg Baye Fall lool.
Kon mbokk yi, ñu ngi nii toog ak Sëriñ Abo Touré di doom si Sëriñ Baara Touré al Khalifa. Ñu bëgg ko jox kàddu gi, bu ko defee rek mu wax si solos bis bi, waaye tamit waxaale tamit si jàmbar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Sëriñ Mor Faty, waaye tamit dëkk bi nan la nekkee si li nga xam ne moom la fi Sëriñ Mor Faty bàyyi woon. Nañu mu tënk rek, bu ko defee incha allah. Sëriñ Abo, kon bismillah.
أعوذ برب القلق من شر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax, nuyu itam site bi nga xam ne ñoom nga àndal ñëw fii ci bis bi nga xam ne bis bu ñu fàttalikoo la sëñ Mor Faty, di ko ci ñaanal, di ci ñaanal itam ak njaboot gi nga xam ne njabootam gi nga xam ne jiitu na yëpp. Mu doon bis boo xam ne bis bu am solo la, te ñu ngi koy màggale ci jàng alxuraan ak bernde, te ñaar yooyu ku nekk xam na ne dala ëpp ko solo ci lislaam, ndax bis bi bu tàmbulee ba ne ba bis bi bu ne bis bi semaine na ci des, danañ tàmbali di wàcc alxuraan ci dëkk bi, ànd kook ay sëtam ak ay sëtaatam ñëpp ci ay lim yu takkoo takkoo takku, di ko wàcc alxuraan ba màggal gi agsi ak yeneen daar yi ko wër yëpp. Màggal gi itam ñu ngi koy dundalee ci jàng alxuraan ak bernde rek, ñaanal sëriñ bi ak mboolem ñi nga xamee ne ay way dawla lañ ñëpp, ñaan ko suñu kilifa yi fi nekk, si Amadou Amin di doon koo xam ne li Sëriñ Mor Faty nekkoon rek ci la nekk. Sëriñ Mor Faty nag moom ñi ko xam ñëpp mooy lislaam rek ci la nekkoon moom. Waaw, lislaam ci la nekkoon, doon taalibe Sëriñ Tuubaa bu ñu nangu ak taalibeem ak njabootam yëpp itam ci loolu la nekk.
Tax itam ku ñëw ci dëkk bi lu ku nekk boo tegee sa tànk ci dëkk bi da nga xam ne loolu dëkk bi lislaam rek lay saf. Waaw, ñi fi nekk lislaam rek la ñuy dund itam. Waaw, ba muy sanc dëkk bi itam ngir fu mu làqatu jaamoo Yàlla moom moo taxoon mu sanc ko itam. Ay bëggoon bu sëñ bi wootee mu mën a jege ba kenn du ko njëkk ci woote boobu sëñ bi woote ca liggéey ba. Loolu daanaka ci la nekk ànd ko ak njabootam ba jëmmi tey jii daal. Kon loolu moom te it ci leen wey di soññee ci mbokk yeeg taalibe yeeg ñëpp, ci loolu la nekk. Jaamu Yàlla liggéey, moom itam ci loolu la nekkoon, di jaamu Yàlla di liggéey di dimbalee te nekk ci li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle woon. Te li Sëñ Tuubaa digle mooy li lislaam digle rek. Waaw, kon daal loolu ci lañ nekk. Ñu ngi ñaan nag suñ borom saxal ñu ci loole te saxal ñu ci mbooleem ab jullit. Te bis bii nga xam ne doon na bis bu màgg-màgg ci ñun ñi nga xamee ñi fi nekk ak taalibe yi yëpp, ba kenn ku ci nekk di jóge fu nekk di ci ñëw. Loolu moom ñu ngi ñaan li ciy wàcc ci ngëneel ak leer lépp suñ borom séddi ñu ci lu ñu doy sëkk baaxuk Sëñ Tuubaa. Loolu daal wax dëgg Yàlla moom mooy li nga xamee ne ndax buñ ci doon wax moom man mënees na cee wax loo xam ne daanaka du jeex. Waaw, daanaka kon nag dañ koy tënk rek. Te dëkk bi lislaam ak jaam Yàlla taxoon borom sanc ko, te loolu ci la nekk ba léegi. Moom itam loolu rek ko ñoroon. Ñi ko xam ñëpp ci loolu lañ ko xam. Dañuy bañ ba foo dëkk foo génn fu nekk bu ne Madina la dëkk, daanaka daan lay joxaat wàccuwaay boo xam dañu xam ne ci lislaam nga nekk, nekkoo ci laneen lu ko génn, ci ak taalibe nga nekk, nekkoo ci laneen lu ko génn. Kon nag ñu ngi leen ci jaajëfal, di la jaajëfal yow it Sëñ Mor bu baax. Sa taxawaay ci kër gi itam ñëpp seere nañ ko, ndax Daaru Salaam da ngay fanaan si doo noppalu, te bu leen takk sa laxasaay, te bu la neexoon nag am na neen noo xam ne noonu nga doxee. Màggalu Madina itam daanaka da ngay fanaan si ànd ak conférence mi ñuy def nga ànd ak ñoom, bu ñu liggéey itam nga ànd ak ñoom. Loolu lépp itam di sàkku leer, di sàkku ngërëm, te yaa ngi ca war a nekk doon koo xam ne borom xam-xam nga, yaa ngi jàngale. Kon nag mënoon nga ne xam-xam boobu kon day mel ne am na njariñ, ndax xam-xam moom bu amee njariñ dañuy wax ne am xam-xam ak xam-xam mën naa bokk, ndax boo ko amee moom day feeñ ci yow, ci aw yiw rek ngay nekk, waaye xam ko nag mën nga ko xam te doo nekk ci aw yiw. Ndax Yàlla na Yàlla gën laa defal tawfeex bu baax. Sit bi itam ñu ngi ñaan ci barke borom dëkk bi suñu borom yaatal ko, di yëkkati ko comme ni mu yëkkati ko yeneen télévision yëpp, fa mu bëgg a àgg mu àgg fa ci aw yiw. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamaaleykum kullukum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mor, ñu ngi rafetlu liggéey bi, di leen jaajëfal, di leen masawu coono, ndax wax dëgg Yàlla démb ñoo yéen ñoo ànd liggéey bi, te yéen ngeen sonn ci lool. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di masawu coono. Ginnaaw loolu nag wax dëgg ñuy sant bu baax a baax a baax ci màggal gi, di ñaan suñu borom eggale ko ci jàmm ak salaam, nañ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te teewe ko ay déwén yu baree bare. Di ginnaaw buñ santee Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi sant sëñ Baara Touré bu baax te di ko ñaanal, bu baax suñu borom may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool, yiir na njaboot gépp, boot na njaboot gépp, jaboote na ñëpp, yaatal na liggéey bi. Li muy def ci jaamu Yàlla liggéeyal sëñ Tuubaa daal, yal na ko suñ borom nangul te may ko ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Waaw, suñ xol sedd na guyu ci moom, wax dëgg Yàlla suñ xel dal na it, suñ yaakaar gën naa bari. Dañuy ñaan suñ borom mi nga xam ne dara tawu ko daal mu sàmmal ñu ko ba mu yàgg fi lool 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 suñ kanam, ndax ak yàggam fi mooy suñ njariñ. Waaw sëñ Mor, su fekkente ne amoo dara looy laajaat. Waa kon ñu ngi sant ñëpp, di sant soxna yi ci kër gi, di sant njabootu sëñ Baara gi nga xam ne ni ñoom ñëpp ñu ngi nii taxaw. Ñoom it keroog bi weer wi teroog léegi tooguñu noppaluwun, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey bi. Wax dëgg Yàlla liggéey bi rafet na lool, ñu taxawee ci niñ ci war a taxawee. Soxna Fatima Taar bi nga xam ne mooy jëwriñu waañ wi ci kër sëñ Baara ak soxna Ami Touré mi ci sama ginnaaw, wax dëgg Yàlla ñoom it yàquñu dara ci liggéey bi, taxawu nañ lépp, lépp doy na, lépp rafet na. Kenn ku nekk dangay xool nu mu gën a baaxee fa ngay taxawee, nu mu gën a rafete fa ngay taxawee, na doy na awu yoon rek la ñuy wax. Wax dëgg Yàlla kenn mënu leen a fay, ñu jiitu matal lépp, seen rak topp ci seen ginnaaw. Wax dëgg Yàlla xaaruñu kenn ci lenn. Man mii li may kii wax dëgg Yàlla ñu def ma kilifa ci seen kanam, waaye ñoom laa def samay jëwrin, jiital leen, waaye xaaruñu ma ci dara. Lépp lu ma war a def bala maa ñëw fekk ñu defal ma ko.
Te la ñuy def duma ci am dara lu ma naqari, dañ koy def ci xol bu sedd guy, lépp rek ngir sàkku ngërëmul suñu waajur wi di sëñ Baara. Ñu di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Sëñ Mor, kàddu yi damaa xaw a bett, waaye maa ngi jégalu bu baax a baax, di sant bu baax, di sant nag groupe de presse bi, site bi. Wax dëgg Yàlla di rafetlu ab taxawaayam. Démb gis nañ ko ci conférence bi ni mu taxawee, tey jii noonu mboolem ndaje yu nuy am mbaa waxtaan yu nuy am dañ ko fay gis mu taxaw di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu rafet, di ko def ci anam yu leer, kàddu yu leer naññ, image yu leer naññ. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan suñu borom yokku leen ba fañ bëgg a egg ñoo ko xam, yal na leen fa Sëriñ Tuubaa eggale. Suñu xol sedd na ci ñoom guyu nag, guyu sax groupe site bii nga xam ne nii mooy ban, sant nañ ci bu baax a baax a baax. Suñu xol sedd na ci guyu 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 guyu. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sa aar te taxawu leen te yokku leen fa ngeen bëgg a egg, yéen a fa xam, yal na leen fa Sëriñ Tuubaa eggale. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, ñu teewe ko ay déwén. Sëñ Mor, yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax Jaañ. Jërëjëf, sant nañ bu baax, jërëjëf.
Ñu ngi nii kër Sëriñ Bara Touré al Khalifa, di ko gën a ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke Seexul Xadim. Ñu taxaw ak nag sun ñaari jawriñ ci liggéey bi, muy Baye Sawru ak Sëriñ Fallu Xuma. Di wax dëgg Yàlla ñu ñëpp xam ràññee leen ci kër Sëriñ Mor Fati, rawatina kër Sëriñ Bara. Ñu ci def liggéey bu am solo lool, jiite xale yi, jiite liggéey bi, ndax xam ngeen ne jamono ji ñu nekk dafa laaj ay taalibe yu am pësteef, waaye tamit ay mag yoo xam ne am nañ pësteef di leen xelal. Ñoom ñii nag dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy dox rôle boobu. Yàlla gën a dëgëral leen te kat na leen. Xam naa kon dañu jël kàddu gi rek jox ko Sëriñ Fallou Xuma, su ko defee mu wax bis bi lu ko waral ak soloom, waaye tamit wax dëkk bi nan la nekkee ak jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Sëriñ Mor Faty Touré lu mu si xam. Bismillah Sëriñ Fallou Xuma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa DSTV ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ngir di topp liggéey bi, ngir di ko wan ñi nga xam te ne ñoo sori wala ñi nga xam te ne bëgg nañ lu baax wala bëgg a gis lu baax loo xam ne ñoo ngi koy def ci bërëb bi, ci bërëbu sëñ Mor Faty Touré. Sëñ Mor Faty Touré ku ko wax nag ni jarbaatu borom gaa borom Touba la boo xam te ne da koo liggéeyal moom gërëm ko, nekk koo xamante ne mu ñëw sanc fii Madina Touré di fi liggéeyal Yàlla. Bi nga xamante ne bi liggéey bi ñëwee, bi sëñ Touba wàcc liggéey, ñu indi ko fii, ñu indi ko Touba, daa saxaloon fii ci Madina ba set mu wàcc mu jàngal ko kamil. Boobu ba léegi nag kamil boobu ba léegi mi ngi dox di ay njabootam di ko def. Kon moom liggéeyal Yàlla ak liggéeyal yonent bi ak xencu lu baax rek moo ko indi woon fii. Yar na ci boppam, yar ci njabootam, ba képp koo xamante ne Madina Touré nga bokk rek, buñ la waxee ne la yow de ñooñu ñu la nga bokk de ñu mati sëriñ lañ. Kon loolu dañ koy sant Yàlla ñun ñi nga xamante ne dañoo suñuy waajur dañoo ñëw fekk suñuy waajur ñu ànd ak sëñ Mor Faty Touré, ñu xertal ñu ci loolu te ñu màgg ñun tam dox ci tànk yooyu nga xam ne ñoom lañ doon dox. Kon bu ñu Yàlla defalee tey bés bi ñu koy wootee sëñ Bara di jawriñ ji ñëw fekk woote ko ay ati at, ren ji mu toll ak 2023. Kon nag ñoo ngi koy ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko fi ba lim yéene liggéeyal sëñ Mor Faty mu def ko te ànd ko ak moom. Li bis bi it borom nangu na ko, ndax biñ koy sos borom da ko waxoon ne jaamu Yàlla la da ci sant, da ci woote woon sant Yàlla, sant Yàlla la ci woote ak jaamu Yàlla ak sant bis bi Sëriñ Touba. Dafa mel ne bis bi borom nangu na ko, ndax ki nga xam te mooy Sëriñ Abo di xalif Sëriñ Modou moom démb ci ngoon moo ñëw ubbi bis bi ñaanal taalibe yi. Kon dafa mel ni xel dal na ci. Bi ñu xëyee sëñ Sidi moom Sëriñ Abdou Khadir moom itam ñëw na fi, waa kër waa Darou Salaam it mboolem seex yi ak waa kër maam Seex Anta kenn desut, ñoom ñëpp ñëw nañ di saafonte ak Sëriñ Bara. Kon dafa mel ni bis bi nag mboolem ñi nga xam te ne ay dëkkandoolam muy yi nga xam ne ñoom la wootoon, muy waa Daaru Xadim di waa Kawsara di waa Touba Fall, muy dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ñëw ànd ak moom ci bis bi. Kon loolu dal na xel ba bëgg dee. Di ko ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëñ Mor Faty mu defe ko nam ko bëggee tañ ànd ko ak moom. Ñun daal sunu xol sedd na, sunu xel dal na, ndax am nañ kilifa gu mat kilifa koo xam ne buñ royee ci moom duñ juum, ndax moom bëgg sëñ Touba ak doonu taalibe rek moo ko ñor. Saa soo xëyee ci moom, saa soo gisee da ngay gën a dolli ko taalibe, ndax du sonn du wonku te bëggu dara, saa soo gisee sëriñ bi rek lay xeeñcu. Kon nag dañ ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal suñu borom defe ko. Di ñaanal jëwriñ yi nga xam te ni mooy sëriñ Sawru ak sëriñ Mun Njaay nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, nekk ci waañ yi di toppatoo gan ñi, suñu borom yàggal leen fi, may leen xéewal yaatu yaatu mën a liggéeyal sëriñ bi, ndax bu bis bi ak seen ñu bàyyi seen lépp, tëj seen kër, ànd ak seen njaboot ñëw fas yéene bis bi jage. Kon daanaka lu ci xew lu ci baax rek kon tam si ñoom la baaxee. Ñoo ngi leen ñaanal suñu borom taxawu leen ba eggale seen yéene ci sëriñ bi, suñu borom sàmm ñu, aar ñu ba liñ bëgg lépp ñu defal ñu ko. Am murid moom daa war am xéewal, ndax saa su amee xéewal li mu yéene mooy li sëñ bi soxla mu def ko. Kon nag ñoo leen sant bu baax a baax, di sant sëñ Mor moom mi nga xam ne moo ànd ak moom itam borom média bi ñëw di ko wone. Ñoo ngi sant ñëpp, ki nga xam ne ñëw woon tax di gis ko daal, ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéene liggéey sëñ Mor Faty mu def ko. Ñun suñu xol sedd na, suñu xel dal bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Sawru.
Ba tey ñu ngi fii si kër Sëriñ Mamor Touré, nekkoon doom si Sëriñ Mor Faty Touré. Yàlla yokk ay leeram, tas ci barkeem. Ab xalifaam di Sëriñ Abdul Xafoor Touré, yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax a baax. Ñu toog ak doomam ba tey Sëriñ Seexuna Touré, di doomi Sëriñ Mamor Touré. Sëriñ Abdul Xafoor jox ñu ndigal ne na Sëriñ Seexuna wax, Sëriñ Seexuna nag ñëpp xam ko fii si Madina Touré, waaye rawatina tamit fële si Daaru Salaam, kër Serigne Mor Fati ga moom moo fa nekk di fa jàngale Alxuraan, waaye tamit di fa yare ay tuut tànk yu bëree bëree bëri di génn si moom di mokkal Alxuraanul Karim. Te loolu rek la maamam ja nekk woon di Serigne Mor Fati Touré, mooy jàng ak jàngale ak liggéeyal Serigne Touba. Kon moom mi ngi si li nga xam ne moom la ko Serigne Mor Fati bàyyee woon. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko Serigne Cheikhouna, su ko defee mu waxal ñu solos bis bi, waaye tamit jàmbaar ji ñuy fàttaliku ñu gën a xam moom mooy kan, ba buñ fi bàyyi ko rek incha allah yooyu mu ñu jàngal yëpp ñu mën koo roy si moom. Bisimilah Serigne Cheikhouna Touré.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa site bi di BS TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool tamit ko ak wér, balim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp matal ko tañ ànd ko ak moom ak mboolem njabootu ko Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal Sëriñ Abo mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Modou Mamoun ak njabootu Maam Cheikh Anta gépp. Di sant bu baax a baax ak a ñaanal Sëriñ Bara Touré mi nga xam ne moo toogee jotaay Alaaji Mor Fati, suñ borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Mor Fati suñ borom bàyyi ko fi te may ko ak wér ba matal ko te ñu ànd ko ak moom ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Fati gi ci gannaawam gépp ak taalibe yëpp, barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal suñ jawriñ jiir si Abdou Khafour mi nga xam ne mooy jawriñ Sëriñ Maam Mor Touré ci kaw suuf, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njaboot gi ci gannaawam gépp. Di la nuyu Sëriñ Mor Jaañ, di la siyaar, di la jaajëfal te di la ñaanal suñ borom jàppale la bu baax ci mboolem say mébét ci liggéeyal lislaam te jaare ko ci kër gi nga xam ne mooy sa bunt ci Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Mor Fati. Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex bu baax a baax. Di jaajëfal jëwriñ ji nga àndal bu baax a baax te rafetlu ak liggéeyam. Mu mel ni ki nag ñu ngi bis boo xam ne bisub kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi la, muy Alaaji Mor Fati Touré. Alaaji Mor Fati nag ñu ngi ñëpp xamee ginnaaw ba mu doonee mbokkum Sëriñ Tuubaa di ab jarbaatam, te moo waajuramu jigéen sëriñ bi ak waajuramu jigéen bokk benn waajur wu góor, bokk ak maam Santa waajur wu jigéen ak waajur wu góor, di doom ci soxna Faati Anta Mbàkke. Kon jarbaatu Sëriñ Tuubaa la. Waaye borom Madina nag di Sëriñ Mor Fati dafa nekk koo xam ne ku am ay taxawaay la yoo xam ne maanaam ak bokk may ko ko waaye jëf moo ko ko may, ak bokk may ko ko waaye jëf moo ko ko may. Te mooy li ci njëkk mooy fa doomi soxna baaxoo jaar ci ak ndaw, te mooy jàng ba xam la nga war a xam lépp la koo def, jàng alquran, jàng mbooleem ulumi sarx ngay ak fànn yi mu war a xam yëpp ci diineem, ba noppi nag wëlbatiku nag def ni ñëpp yi def, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal, di ko guddil, di ko bëccëgal, ba Sëriñ Tuubaa gërëm ko, defal ko lim defal ñëpp. Wax ci moom ay wax yu bari itam yoo xam ne ñi ko fekkee te seere ko ñëpp mën nañ koo seere. Mu nekkoon koo xam ne ku maandu la woon, ku maandu la woon, jàmbaar la woon, borom fit la woon tam, waaye ku am lislaam la woon itam, ku nangu woon a jaamu suñ borom la, ku nangu woon a liggéey la, ku taxaw ak njabootam la, rawat na ay rakkam ak ay taalibeem, ku matal mission bi ko lislaam santoon la, ku matal ay ponkam la itam yi nga xam ne mooy ponk juróomam, mooy ponk lislaamam, te mooy ak julleem ak kooram ak gi ci aju yëpp ba ci dem màkkaam yëpp Sëriñ Mor Fati Touré def na ko. Nekk koo xam ne tam liggéeykat la, sanc na ay dëkk yoo xam ne benn dëkk bi benn la ci dëkk yi nga xam ne sanc na ko, ak yeneen dëkk yu mel ni ki Touba Touré ak yeneen dëkk yoo xam ne dëkk bu ci nekk dafa defoon daara ngir dafa jàngale ak dafa yar ay nit, ak ay daara yoo xam ne fu mel ni Pay Pay ak Touré Ndula, yooyu yëpp da koo sanc, te yëpp ci ndigal Sëriñ Tuubaa ak bëgg a liggéey ak bëgg am yëfi boppam moo ko may, moo ko waral. Fu ma sanc fu nekk tam bën na fa ab teen, def fa jàkka, ngir loolu lépp day firndeel ne ab jaamukatu Yàlla la, waaye ab liggéeykat la. Ba suñ jonn Yàlla tey jiitam aw turam duutu fay, ku tudd Sëriñ Tuubaa tudd mag ñi tudd ko. Mu nekk ko mag ñëpp doyloo woon itam ngir ak mbaaxam ak njubam.
Ak fonk boroomam ak ragal yàllaam, ndax Sëriñ Tuubaa daana seere ci moom ne ragal yàlla day gisuma ku ko gën a sama jarbaat bi di Sëriñ Mor Faty Touré. Maanaam Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku ko gën a ragal yàlla amut. Kon loolu doy na sëkk ci ragal yàlla. Mu nekk koo xam ne daan dox ci kanam Sëriñ Tuubaa di julli, loolu lu wér a wér la. Sëriñ Mandiaye Diop bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon borom gaawaan, nga xam ne ñun ak wetam ci wet googu sunu maam la. Mos naa fekk Sëriñ Mor Faty Touré toog di xaar waxtu julli, fekk booba dañoo doon ay gan ci ab barab, dem ci ab barab nekk fa gan, xamuñ fu penk bi jublu, ñuy laaj ba xam fan la penk bi jublu. Bi borom bi Sëriñ Mandiaye Diop dikkee daa wax ne ko Sëriñ Mor doxal julli, foo jublu foofu ay penk, foo jublu rek foofu mooy penk. Si mu daal di jóg daal di kabar moom itam. Waaye bi ñu sëlmalee bi borom kër gi dikkee da ne ko fii nga jublu mag mooy penku bi. Kon kooku ne xam ne ne ku am ab cër la ci jaamu yàlla, waaye ku am ab cër la ci jaamu yàlla te ànd ko Sëriñ Tuubaa itam, ndax loolu rek moom ak firnde la ci. Mu nekkoon koo xam ne tamit ku ñëpp doyloo woon, rawatina mag ñi. Maam sa Anta doyloo woon na ko lool, daa ko dénk lu baree bari ci boppam ak ci ay mbiram, ci ay taxaw ci ay këram ak ci ab liggéey ci lu jëm ci këram ak taxaw taalibe yi ak ci aju yëpp Sëriñ Mor Faty moo ko daan def. Mu nekkoon koo xamante ne itam diggante ak boroomam ñëpp doyloo woon nañ ko ci, ñëpp ko bàyyi woon xel, di mag di ndaw. Maam sa Anta mas na koo wax ne ko loo ma defal xamee ma ko lu ma Sëriñ Tuubaa defal. Loola nag moo firndeel taxaw gi mu taxaw maam Cheikh Anta ba jëbal ko boroomam dina jaayam ak maam si Afia. Ñoo ñëpp Sëriñ Mor Faty moo leen taxaw jëbal seen borom ak Sëriñ Mandiaye Diop mi ma lay wax, ak yenn kilifa yu baree bari yoo xam ne lu bari Sëriñ Mor Faty Touré lañ ci daan diisool. Ku rafet xalaat la woon tamit, ku dëggu la woon, daw tirise lu mu daw nës nësal itam, loo ko laaj la ci dëgg rek la lay wax, kenn mënu koo jaral ger wala wax lu noona. Fa mu tegoon tànkam it dara dawu ko tax mu teg ko fa. Ab jullit xaqan la woon, ab murid saadix la woon, taalib Sëriñ Tuubaa la woon. Kon nag kooku mooy ki nga xam ne moom lañ fàttaliku tey. Bis bi nag niñ ko baaxoo defee rek, jiital nañ ci alxuraan ju baree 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 bari. Ba weer teru lañ tàmbale njàng alxuraan mi ba léegi, yaakaar naa jàng nañ fi ab lim boo xam ne boo ko doon seet 100 kaamil dana romb, te ay sëtam rek ñoo ko jàng, kenn raxu leen. Loolu ak cant yàlla la. Mbooleem ku sëtoo ci moom man nga alxuraan, jàng nga ko, mokkal nga ko, bind nga ko, jàng mboolem nga war a xam ci sa diina lépp, te yaa ngi góorgóorlu. Moom da koo ñaanoon yàlla ne képp ku bokk ci moom te naroo tegu ci aw yoon saw fan bu mu gudd. Loolu la ñaan yàlla te yàlla may na ko ko. Fii bi mu fiy ñëw daw am riir ak daw àdduna moo ko fi andi woon, moo tax yu baree baree bari tax sax ñuy wax ne moo tax mu jafe fi. Kon moom àdduna ci boppam moo ko itteelutoon, yàlla la doon wut boroomam ak Sëriñ Tuubaa mi doon liggéeyal moo ko andi fii. Ab dimbalee kan la woon tam, ku daan dimbale ci alalam la. Wax nañ ne penc mi boo mosaan dikk da nga fekk garab yëpp ñu yeef ay fas, te kenn ku nekk loo yóbbu ngay wut, te kenn ku nekk wala ngaa dem dana la jox li nga xam ne moom moo la fi tax a ñëw. Ku daan taxaw ay bokkam la itam, mboolem ñi mu bokkal ay rakkam yëpp moo leen taxaw, jàppale leen bañ samp ba taxaw. Loolu it kon ku daan taxaw ay bokkam la. Même bi ci topp itam mooy Sëriñ Mor Faty Touré nekkoon na koo xamante ne ni itam maanaam taxawaay bi nga xamante ni amoon taxawoon na ko borom teewut ci ay bokkam, teewut ku dëggu la woon, daawut maanaam daw ab taalibeem daw tax mu ku mën doon rek dëgg gi la lay wax. Am na benn taalibeem bu mag boo xam ne daa am ko mu doon xëccool suuf ba jàpp ne bu dikkee Sëriñ Mor Faty da ko jàppale, waaye ba Sëriñ Mor Faty dikkee dana ko suuf si man moomu ma ko, dañ ma ko abaloon rek. Nga xam ne kon kooku dëggu la woon. Loo ko mën di jariñ itam du tax bu wax la dëgg jotee du tee mu wax la ko. Loo ko mën di jox itam du tax lam la war a wax la lay wax, lam la war a digal la lay digal. Mu sa xool kenn ngir alali addunam wala lennam, yàlla rek laan xool ci nit ak boro ak Sëriñ Tuubaa ak taalibe. Ku gëmoon Sëriñ Tuubaa la itam, ku ko doy la wala ko yaakaaroon la. Boo ko mosaan wax jaamu yàlla yi ngay def ak yu baax yi bari na lool, mu ne ko lépp yaakaar gi ma yaakaar Sëriñ Tuubaa laa gën a wóolu. Kon xokk dooloo Sëriñ Tuubaa la woon, ko wóolu woon, ko yaakaar la woon. Ku Sëriñ Tuubaa mayoon la loo xam ne itam ñëpp teg nañ seen bët, te mooy da daan ñaan yàlla muy nangu muy faj aajo yi ñëpp di ko ci teg seen bët. Am na yoo xam ne ay yëf yi xaj na ay yu doy waar la, doy waar la yoo xam ne Sëriñ Mor Faty def na ko fii ba jaan sax ku mat suuf si boo fi doxee mu wàcc. Képp ku sa jaan ma sa mat bu sumee mbax naam bu la ko solalee nga des li jaan ja wàcc. Ba fi mu nekk nii maanaam loola njaboot gi am na leen ci yàlla may. Kon fii ci ëtt islam yi la bokk. Moom itam bokk na ci ñi nga xamante ni kaamil bi ñu doon jàng Sëriñ Tuubaa ci ak dundam ba léegi kaamil boobu mi ngi continué. Wax nañ ne bi sëñ bi jógee Njaaréem ñu di ko yóbbu Tuubaa, Sëriñ Mustafaa moo ko jox ndigal ba mu dikkee ba tiim ko ba xool ko la tàmbali ab kaamil ko jàngal ba suñu jonn yàlla te kaamil su du tardé ci kaamil ci dëkk bi saa bu ne nañ ko jàng. Kon kooku yaakaar naa liggéeyal na yàlla, Liggéeyal na lislaam, liggéeyal na ummatul islamiyya bépp. Kon bis bi li nga xam ne moo tax ñu woote ko lépp, Yàlla nañ ko daje ak moom. Mu mel ne bis bi nag at mu jot day gën di yokk rek, mbooloo mi di wuy si. Ñu ñaan suñ borom gën ñu cee defal tawfeex ba ne ko suñ bëgg saa bu nekk rek ñu di ko doxale noonu te dara bañ cee rax ci àdduna ak lu ko yàq. Yàlla na Yàlla sàmmoon te aar nu bu baax a baax. Fii nag kër la ci kër yi kenn ci ak njabootam, sëñ Mamour Touré, di doom ci soxna Xari Mbàkke, moom sëñ Mor Jaara, mooy jur sëñ Mamour Touré. Sëñ Mamour Touré moomu jotu toog xalifa, waaye ku am taxawaay bu rëy la woon ci kër sëñ Mor Faty Touré, ndax naafile yi ñu daan def ci jumaa ji moo ko daan taxawee di ko jiite ba ni mu fi bàyyi ko lañ ko ci wuutu. Yu bëree bëri itam ci loxoom la nekkoon, ginnaawam la jàll ci yeneen loxo. Kon ñu taxawoon di foofu rek tey ñaan Yàlla dellusiwaat bis bi ci ñun ay at yu bari loolu te ànd ko wér, te lépp Yàlla nangu te gërëm ko. Képp ku fi ñëw Yàlla na Yàlla faj ay aajo, ñi amoon yéene ñëw itam Yàlla na Yàlla faj aajo ñëpp. Yàlla bu nekk sunu mujj màggal, Yàlla na ko yàgg a woote, ñu yàgguñ ci wuy si dañ dajee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mor Faty Touré mi ñu ci fàttaliku. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapissier di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fële lépp yi baaxee.
Feerul fa xajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.